Salaamaaleykum waa groupe SM Info, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe bi yëpp. Ñu jàll quelques informations rek, di xam le ni deewu Charles Kirk biir États-Unis, Moscou, ñoom def nañ ci benn commentaire. Waaw, bu nu sukkandikoo ci Maria Zakharova, porte-parole bi yor wàllu diplomate bu Russie, moom dafa xam le ni enquête dafa war a am, bu ko defee mu mën ñu mën a gis criminel, malgré que am na benn mag bu war a toll ay 70 ans bu ñu ci arrêté, di xamle ni moom moo ko rey. Mais daal ñoom waa Russie, li ñu xamle mooy que ni dañu war a def enquête. Moom nag, moom mi Charles, benn kii la, benn influenceur pro Trump la. Trump nag démb bi am affaire bi amee, génne na décret ni ki ka rey, buñ ko gisee nan teg ci kawam peine de mort, maanaam nan ko rey moom tamit ci saasi. Ba tey bokk na ci information yi, Larry Ellison moom mi moo dépassé Elon Musk. Nee na actuellement nii moom mooy ki ëpp xaalis ci àdduna bi, plus riche au monde. Moom actuellement nii xaalisam mi ngi toll ci 393 milliards de dollars. Bu dee Elon Musk moom mu ngi toll ci 385 milliards de dollars, moom Elon Musk. Moom Larry Ellison mi actuellement nii daal dépassé na Elon Musk. Elon Musk nag li ko daaneel bokk na ci li mu concentré woon ci politique gu Trump bi. Booy xool sax looloo tax mu mujj dellu ginnaaw, mujj concentré ci ay entreprise am. Ba tey bokk na ci information yi, ñoom Pologne dañu laaj Union européenne ñu jox leen système de défense pour ñu gën a renforcer seen drone yi, ñu mën a arrêté drone Russie yi nga xam mi ngi dugg seen territoire. Pologne nee na Pologne officiellement demandé na ko allié OTAN mi système de défense aérien technologie anti drone. Bu ñu sukkandikoo ci ministre de la défense, ñu naan ko wa di wa ñu naan ko wala Władysław Kosiniak-Kamysz, moom moo confirmé na loolu, ne ba tax nee na Suède déjà nee na dina leen jàppale ak Pays-Bas lu jëm si wàllu système de missile Patriot ak matériel anti drone ak 300 soldats yoo xamante ni ñoom ñoo yor matériel yooyu. Ñoom Pologne daal, depuis que drone russe yi dugg fal ba léegi, ñoo ngi yooxu pour bëgg seen allié OTAN yi jàppale leen. Ba tey bokk na ci information ne chambre représentant congrès bu États-Unis, ñoom ci àllarba ci approuvé nañu benn dépense de défense pays bu États-Unis. Seen dépense 2026 bi yéeg na ba quatre-vingt ba yóbbu, yéeg na ba 900 milliards de dollars. 900 milliards de dollars yooyu nee na am na ak nee na 900 milliards de dollars ak 400 millions dollars yoo xamante ni aide Ukraine, 400 millions de dollars yoo xamante ni ay loo xamante ni dañ siy dimbali waa Ukraine. Ba tey bokk na si information, moom ministre de la défense bu Chine, ñu naan que Dong Jun, dafa xamle ni exit déclaration ak tentative bu ingérence bi mu def, di xam ne ñoom dañuy soutenir indépendance su Taïwan si par force. Nee na loolu échec lay jëm.
Aussi tamit xamle na ni ñoom Chine ñoo ngi opposé fermement si provocation yi certains pays yi di def seen mbokku réew yooyu di Vietnam, tentative certains pays yooyu si seen intérieur région boobu daal, ñu comme dëkk yi ñu naan Philippines ak Vietnam, di jël seen tur bi di ko teg ci mer méridional, ne loolu daal provocation la boo xamante ni pays yooyu ñoo ngi koy def. Ba tax na ñoom Chine neen loolu ñoo ngi koy observé bu baax a baax, di dànkaafu pays yooyu di def lu mel noonu, ndax neen loolu provocation la boo xamante ni pays yooyu dañ koy def. Ba tey bokk na ci information yi, moom porte parole bu Pentagone, ñu naan ko Jean Parnell, dafa xamle ni secrétaire exec clairement dafa xamle ni États-Unis ñoom cherché wuñu pour dugg ci conflit ak Chine nii di changer ay régime étranger, ne République Chine toutefois maanaam li wër États-Unis ñoom dañ ci am intérêt, ñoom ñoo am intérêt Asie Pacifique bi. Ba tax na nee na ñoom seen priorité daal mooy protéger seen intérêt yooyu. Ñoom moom porte parole bu Pentagone ñu naan ko Jean Parnell moo xamle loolu noonu. Donc xam naa fi laa leen di tàggoo ba guddi rek, incha Allah ñëwaat si yeneen information.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Xam naa message bi mu bëgg a jàll rek mooy gannaaw bu àdduna bi yëpp seetaan nañ, rawatina arab yi day wane ne Yàlla rek moo si des, parce que effectivement loolu moo am affaire Gaza moom mbir Yàlla dong dong moo si des. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla ñi nga xam ne ñoo gënoon a bokk ak ñoom si deret si diine, ñoom ñëpp seetaan nañ ko. Li naan àq yelleef doomu aadama, seen kuréel yuy kuréel jaaxaan yi tamit encore. Kon léegi moom ñu xaar rek ndimbalal Yàlla. Waaw, Yàlla am na yërmande, am na ndimbal tamit, te saa su nekk mën na kaa indi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi Gros SM, siyaar dina leen, nuyu leen, di nuyu gaay yu baax yëpp, di nuyu ñuy fekk ci bunt bi, sëñ Moustapha, di nuyu ñoom sëñ Bàcci, ñoom sëñ Mari Sall, gaa yëpp nuyu leen, siyaar leen lu bëri, di nuyu sëñ maam kii maam Cheikh, gaa yëpp, ñoom Ousmane Cissé, ñoom Kala, gaa yëpp siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri, ñoom Kebbe, ñoom Samba, Sëriñ Wilaan, gaa yëpp, ñoom sëñ Mor ak Moustapha, gaa yëpp siyaar ne leen, nuyu leen lu bëri.
Asalaamaaleykum sëñ Moustapha, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Moustapha, européens yi dañuy wax waaye ñam nañ guerre mondiale, ñam nañ ko, subir nañ ci loo xam ne nii duñ ko fàtte ba àdduna tukki, histoire du ko fàtte. Loolu mooy seen problème. Moo tax coolee fi nekk rek, waaye duñ xeex. Xeex dafa métti. Xeex boo gañee da ngay sonn, buñ la gañee da ngay sonn. Loolu moo tax fi de nii yóbbanteeb xeex rek la ñuy def, waaye duñ xeex jàkkaarloo xeex nii duñ ko, surtout Russie. Russie nga xam ne lu bon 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 mën na laa yàqal loo xam ne nii doo ko mën a defaraat. Ku weddi laajal Israël. Israël lu li ko kii yàqal loolu te Russie fi ne tey li Russie yor ëpp li Iran yor fuuf. Duñu xeex, ñoo la gën a xam de, ñoo la gën a xam fi ne Russie li mu envoyé nii yëpp day testé seen système défense bi lay xool ba xam rek, moom lay testé ba xam. Loolu moo tax mu envoyé fa jaarale fa yooyu, mais mën na ko faa bañ a jaarale de, defu fa dara, bombardé wu fa dara, da ko faa jaarale rek pour tester leen ba xam wane leen yoru leen dara.
Sëñ Moustapha, siyaar naa leen, nuyu lu bëri. La nga wax de moom moo nekk dëgg, moom dëgg bu wér la moom. Waaye est-ce que man yenn moom lenn moom a jaaxal, comme ñun groupe bi yenn saa yi xalaat yi nga xam ne dañ koy indi te yow lii boo ko xoolee nga xam ne lii moo nekk dëgg. Est-ce que occidentaux yi ñoom am nañ xel yooyu? Est-ce que ñoom am nañ xel? Est-ce que xel yooyu ñoom am nañ ko quoi? Ndax xaw ma nag saytaane lem laxasu seen deret moo tax quoi. Waaw, xam nga ñaare moom Nit ki moom boo seetee da ngay am xalaat bu set quoi, waaye bu fekkee comme occidental yi seytaane laxu si seen deret, nekk seen deret, sempre luy tàngal seen deret rek la ñoo def. Wallaay, te la nga wax ne loolu moo nekk dëgg de. Gis nga xeex yombul, xeex yombul. Te man Europe gëm naa ne amuñ doole boobu noonu, amuñ doole boobu, ndaxte Europe réew yu si am missile continental, missile réew yu nga xam ne am neen ko, yaakaar naa France rek la jëm Angleterre yooyu. Allemagne suñ ko amee itam yàggul wala bëri uñ ko, te France bëri la ut missile continental, France bëri li ut ko. Waaw, boo demee YouTube nga Google nga bind ko itam bëri la uñ ko. Moo tax ne man daal seen xel daal jaaxal neen ma, wallahi jaaxal neen ma lool. Xaw ma ban saaru nit lañ nekk, waaye sëñ Moustapha ñoom war nañoo xoolaat seen politique quoi, war nañ ko xoolaat bu baax. Ndaxte Zelensky dafa nekk waa xam ne moom instant bi dafa yàqule ba pare, bañut si dara. Mu ngi mel ne waa Hamas rek, waa Hamas ñoom xam ne ne Israël yàq na seen dëkk, moo tax ñoom xeex bi bëgguñ koy jaaxal léegi. Ñoom xam ne ne ñoom yàqule neen, yàqule neen, waaye luñ si amee rek nañ ko jël. Israël nag, kii Ukraine nag, ñoom xam ne loolu. Zelensky si boppam moom xam na ne yàqule na ba pare, moom xam na ne yàqule na ba pare, waaye Europe ñoom ñoo war a mën a am xel. Wallaay yow Europe dajale ay milliards, dajale ay ponk la soldat yoo xam ne biir OTAN lañ dëkk, ah xam ne soldat yooyu suñ duggoon Gambia rek, Adama Barrow dañ koy jëlee sa kaw asamaan si lañ koy jénne foofu la ñuy seeni Adama Barrow. Ñoo ñu dugg région de Kursk, ah saa waay jàppale foofu duuma leen duuma yu métti ba léegi nangu ñuy wax dara si région de Kursk. Kon tey ñun duñ am xel, ñoom ñuy jeexal guerre bi bu ko Zelensky nangutu jeexal. Te ñoom benn mbir war nañ koo jàngat. Sempre Russie mu ngeen nangu ay kilomètres ay kilomètres, te ñoom depuis daaw ba léegi defuñ benn avancement. Ndax non 3 at kay loolu dafa jar bàyyi xel ko waa 3 at nga nekk ci guerre, yow dafa benn avancement, ah mais tey nga jébbalu nga bàyyi guerre bi jàmm na ñooy. Te man gëm naa ne Zelensky bu taxawee waxtaan ak Russie, man gëm naa ne lu Russie nangu si suufam lu bëree bëree bëri, su waxtaan dëgg ñëwee rek Russie dana génn si lu bëri, lu bëree bëri dana si génn delloo ko suufam. Waaye nag Zelensky yaakaar mu kii loolu kanaa gaa yi rey ko beneen personne ñëw rek.
Xam nga Moustapha, boo xoolee Europe, bu dee Italie la, Italie réewum jàmm la, xamul xeex. Espagne xamul xeex. Turc Erdogan boo xoolee mu OTAN moo tax may wax nag, ma ne la Europe OTAN moo tax ma di wax. Erdogan champion économie la, te champion économie foog gis du nekk champion ci guerre. France boo gisee Macron di Emmanuel Macron di commencé di par nii, crise politique bii di dal ci kawam nii la doon nëbb, moo taxaat muy wax di sóob lu ne mu di ko wax di attaqué Russie, ak it mer moom day cal Russie ndax lim ko yàqal fii ci Afrique, lim ko xañ fii ci Afrique, loolu moo tax muy coow. Waaye France du ñu mas a xeex ak Russie, man maa la wax loolu, duñ ko mas a def. Waaw, Allemagne nag moom dañoo naanu fitam ca guerre mondiale ba léegi, ba tey topp seen ginnaaw di wax rek, lu ñu wax lu nekk mu topp seen ginnaaw di wax, du ne déet mukk. Loolay problème mu Allemagne, parce que moom armée sax yàgg koo am, moom dañ ko koo xañan. Mais Allemagne li ko Russie amaloon ci njariñ ak économie am ni mu gaawe woon lépp, gazu Russie bi bokkoon na ci li ko doon alimenté. Waaye gisee ko nii fi ne dugal nañ ko ci problème yooyu ba léegi fi ne moom it ci crise économie la nekk fi ne nii. Ñoom ñëpp xeex duñ ko def, duñ ko def ak Russie mukk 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 ci àdduna, doo ko mas a dégg. Xanaa kay sanction yi ñu koy teg nii rek, di tegi sanction di dem pour wàññi dooleem ji muy màgg ne ci ay wàllu économie, mais duñu mas a xeex ak moom, duñ ci dugg. Coolee fi ne rek, waaye duñ ci dugg de.
Sëñ Moustapha, maa ngi lay ziar borom baax, maa ngi ziare sang yëpp, wa tabaarakallah. Waaw, xam naa man de gis naa ne sax ñoom seeni doom la ñuy xalaat moo raw sax yow li ngay xalaat, waaye nag xam nga ñoom nekkuñu étatique. Mu ngi mel ni football rek tey, boo xoolee booy critiquer sa coach bi wala sa joueur yi, buñ demee bu ci biir stade ba ñoom la ñuy football, yow nga koy critiquer, mais boo xoolee ñoom la ñuy doxal, ñoom loolee rek la ñuy mën a doxal. Amaana yow mi nekk ci tuuti nag nga gis loo xam ne jàpp ne loolu muy gën, loolu moo tax.
Ñoom it ñi ngi xalaat di kii lépp te yoruñu état tigi daal, loolu moo tax. Waaw, waaye xalaat yi ngay xalaat léegi même ñoom ñu ngànk mbir ma sax ñu ngi xalaat lu gën a rafet loolu. Waaye gars yi moom, tubaab moom du def dara di perte lépp. Tubaab lu koy perte loolu du ci xalaat de ci tey, déedéet. Mën na ci moom kay lu koy réussir loolu rek mën naa dem nag échec moom mën na koo def. Waaye ñoom lépp luñ jublu rek seen intérêt moo tax. Léegi gis nga seen guerre Ukraine bi, ñoom perte wuñu, ndax lépp ëllëg bu ñu séddoo, ëllëg bu ñu séddoo Ukraine ñoom dañuy bokk. Ñaareel ba it, buñ teeloon a xam ne nii lay demee, maanaam jamono bi ñu ngemb Ukraine di ko jàppale, bu ñu xamoon ne tey fii lay mujj, konoon duñ ci dugg. Waaye réccu moom xam nga day fekk jëf weesu. Waaw.
Waaw, sëñ Moustapha, mais loolu de moom dëgg dëgg bu leer nañ la, ndaxte saa waay moom dañ ko yàqal Afrique, loolu moom daf ko naqadi. Macron moom lañ ko yàqal Afrique daf ko naqadi lool wallaay. Te jë nga wàllu économie ba ngay wax itam, loolu dëgg la, ndaxte boo xoolee Erdogan wàllu économie lay suyee. Gis la kii bi racole bu nga xam ne moo daan jógee payel bu nga xam ne moo daan jógee Russie jaar noo dem Allemagne, usine 2 boobu noonu, xam nga ne Occident yi ñoo ko bombardé woon. Léegi biñ ko bombardé nag, léegi gaz bi duutu duggati kii daal Allemagne. Xam nga mujj gi Erdogan fat fat lañ ñëw am ak Russie relation yu baax a baax a baax, comme léegi ñu translate tuyau bu nga xam ne moo daan dem Allemagne, léegi ñu indi ko Turquie. Suñ ko indee Turquie, léegi Europe bu ñu war a jënd gaz Russie bi jaar noonu ñëw Turquie jëndee ko si pour Turquie am si dara itam. Erdogan politique boobu la doon suyee. Te centrale boobu mujjoon nañ ko defar sax de, waaye dama xamul ba léegi mu ngi dox oo doxut. Mujj gi gisul Erdogan itam dafa mujj demaat nee na day jëlaat beneen tuyau mu jaar ay Syrie, Qatar jëm Arabie Saoudi. Yooyu itam mu nekk benn tuyau boo xamante ni pétrole la daal si pour gars yi bi ñuy jënd sa pétrole ñu mën koy ñëw jëndee foofu daal, mu gën a yomb ci ñoom. Erdogan moom loolu lay doxal. Te gis nga la nga wax dëgg la, Allemagne lu ñu yàqule ci Russie dafa bëri, dafa mel ni lu dal Libya ak Italie. Gis nga Italie jamono bi Gaddafi jamono bi muy dund, Italie amul réew bu ko dàq ci monde bi. Jamono boobu Italie dund bi neex na, lekk bi neex na, ñu ngi tabax tabax yu gaaw, seen gouvernement yi ñu ngi liggéey. Ñoom jamono boobu ñu ngi am xam-xam, lépp pour gaasoo kii bi rek la, Libi bi. Waaye gis nga bi demee bañ rey Libi ba xamante ni benn gaz duggatut kii Italie, boobu la Italie daanu. Industrie yu bëree bëree bëri dañ tëj, ndaxte léegi amul luñ ko doolee, gouvernement bi amul doole ubbi industrie yu mag yooyu noonu, ndaxte industrie yu mag yooyu lu koy doxal yombul daal. Wallaay boo xoolee lu ko dagg Roma ñëw Foligno ñëw kii Roma area boobu, industrie yu mag, fabricant yu mag yi fa nekk yëpp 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 yu bëri dañ tëj. Depuis ñu rey Gaddafi si la fabricant yooyu tëj, te dara waraloo ko loolu énergie bu war a am amatut ko rek, ndaxte léegi la nga ko war a jënde ji Russie dafa seer. Te Libya Gaddafi waxuma sax dara kaay jaay Italie, lu yomb yomb la laan koy joxe, lu yomb sax wallaay.
Waaw kilifa gi, man lenn laay laaj. Zelensky, Vladimir Poutine da koy convoqué pour mu ñëw Moscou ñu waxtaan foofu. Mais est-ce que Zelensky bu demee Moscou, est-ce que dina dellusiwaat? Man loolu laay laaj. Salaamaaleykum waa groupe International, leen ziar. Mais kilifa gi, gis nga waa OTAN si boppam ñoo war a yeew, nekk ay nit, bañ a topp Donald Trump nii di leen jéem a dugal si ay guuta, di leen dugal si ay problème yoo xam ne doo comprendre. Yii ñu nekk yëpp ay def-def la. Donald Trump moo leen si poussé, di leen si dugal, di leen écarté bi Russie, xam nga, ak camp BRICS bi, comprendre nga, di leen taf si boppam, ba pare di leen jaayee pétrole bu cher, di leen jaayee gaz bu cher. Mais imagine lii, bàyyil kee bu seq ak moom dara ba nga bàyyi ko, ma ne la ñëwal ma lay jaay.
Te li ma lay jaay dina plus trois fois la kee di jaay. Arme de guerre ma la koy jaay, lu ma neex laa la koy jaay, te li ma lay jaay baaxul. Saa bu ma neexee laa koy désactiver. Ah, mais OTAN bu génn si lii, Yàlla ma ne seen ndërmeelu gii nii kanam la jëm. Di Macron ñam na fan wala ay Allemagne ak Angleterre si tegu nan dem rek. Seen population yi si boppam ñoo leen bañ, ñoo leen jiit, ndax ni ñuy doxee, doxin bi ñuy doxee moo salte, moo satul.
Salaamaaleykum Bas. Bas, yaar naa leen nooy lu bëri, mais Zelensky mu dem Moscou, ah, man de jàpp naa, yaakaar naa dana ñëwaat. Comme sama xalaat rek, comme bu dee ne journal occidental yi ñoom ni ñu xam ne moom dañ koy kiyee defee plateau, dañ jàpp ne Zelensky bu demee Russie du ñëw daal, ndax ñoom dañ jàpp ne Poutine dictateur la. Waaw, comme occidental yi ñoom su ñuy def seen waxtaan seen télévision yi, ñoom loolu la ñoo waxee. Dañ jàpp ne Zelensky bu demee Russie, gars yi dañ koo jàpp, dootul génnaat. Waaye man sama xalaat, man dama jàpp ne Zelensky bu demee Russie itam dana ñibbi at Ukraine ci jaamu ak salaam, ndaxte moom bu demee Russie amul benn condition bu waa xam ne Zelensky man na koy indi mu leer, lu dul dossier yu ko xamante ni Russie signé woon na ko occidentaux ak Amérique. Waaw, Ukraine day màndu, Ukraine du am bombe nucléaire, Ukraine du bokk OTAN, Ukraine day neutre. Dossier boobu rek la koy Poutine di tegal, boobu rek la koy tegal. Te foofu noonu la gàcc gën a am si occidentaux yi, gàcc foofu la gën a am. Beneen dossier bi moo nekk ne lan moo war a sa population région yi nga bëgg leen, yeneen région yi nga walbati ko bañ leen. Lan moo war a kon tey comme mu ngi mel ni jumaay bëgg lu ko dagg Kaolack ba Dakar, lii boori Casamance mu bañ leen. Léegi Casamance nee na ñoom dañoo dem ànd ak Gambie, ndaxte Ousmane Sonko kii bëggul ñi, jumaay bëggul ñi. Affaire bi noonu rek lay demee. Waaw, ay xeet son ak Donbass ak yooyu, dossier boobu rek la leen di tegal. Lan moo war a géey mbugal sa doomi réew, te sa doomi réew defuñ la dara lu dul ne yow yaa leen wax na leen su ngeen ànd ak Russie da ngeen di génn fii. Ñoom ñu ne suñ bëgg génn fii dañuy yóbbaale suñ suuf si maam. Mais loolu dëgg la, dossier yooyu rek lañ koy tegal jàmm nañ ñooy. Te loolu day gën a tax sax doomi tubaab yi gën a xam ñoom seen naafeq bi, seen kilifa yi naafeq bi ñu amee quoi. Man de jàpp naa ne sëñ bi Bas, Zelensky bu demee itam day ñibbi at te soo moytuwul saa waaye dana ko duufalal poos yi sax ba mu xam ne duuf na.
Waaw, kilifa gi jaar na la nga jàll la ngay tëy. Mais gis nga Zelensky moom mu ngi xel ñaar si dem day si dem Moscou daje fa ak Poutine. Moom mu ngi ciy xel ñaar, xelam dafa lesee dal, moo tax muy woo Poutine pour mu mën a dayee ñoom feneen fu dul Moscou. Mais nag ba tey mën naa de Poutine mën naa wuy ji Poutine Moscou te dara du xew, Poutine du ko def dara, parce que Poutine bu amoon si moom soxla kon wàcc nañ ko bu yàgg. Mais Poutine ray Zelensky amal ko ba mu njariñ. Mais lii l'essentiel moom guerre stratégique bi lay guerre ak ñun, comprendre, parce que tey jii Poutine bu ko neexoon tey jii guerre boobu waxtuñ ko dañ naan guerre ba fi jaaroon la, mais bëggewu ko noonu, parce que si biir population Ukraine am na ñoo xamante ni làkk russe la ñuy lekk, te Zelensky bi maanaam dafa am ñu favori woon si biir dëkkam, comprendre, am ñoo xamante ni waxul woon si ñoom dara. Ñooñu nag di leen daan torturer, di leen mistal, di leen teg yi métti. Ñooñu nag ñoo fipp daan na ñoom dañoo bëgg a bokk Russie, comprendre, dañoo bëgg a boole seen bopp si Russie, mu ne leen nag si dal, comprendre. Moo tax bi Poutine ñëwee ñoo mo bi OTAN ñëwee, comprendre, sawaay Zelensky bëgg dugg OTAN, mu ne ko doo si dugg. Zelensky insisté, mu ñëw kalaate si kawam, comprendre. Léegi li waa OTAN bëggoon, léegi moom Poutine moom déstabilisé na loolu, loolu moom mënatu la nekk. Te Zelensky tey jii bu demoon Poutine danaan ko doo bokk Union Europe, doo bokk Union européenne, doo bokk OTAN, doo am nucléaire, doo nangam, doo nangam, te da ngay organiser ay élection parce que nekkatoo président bu légitime, comprendre. Maanaam si ko Poutine non kii non Zelensky dof la quoi, dof.